Waat naa ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kenn musa dégg ma waat. Foofu laa yem, du ma koy eggale. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy, maanaam dafa am loo xamante ni bii amet man xamila saalihan fa li nafsihi. Du tuxu sans rien, du tuxu, dadul tuxu. Man dara yëngalu ma. Ku tedd ki, man lu ne dugg naa ca, ñu naan ma nii ay invisible, dugg naa ci ay jësig, def naa luy dugal nit kaso wala loo xamante ni bi tax na ñu tëral nit ni ko teqe rend wala lu mën a doon, dugg naa ci. Mu naa ma nii rek, may mucc rek, ñu naa ma nii rek. Moo tax li ma xam bari na. Lu ne laa xam, lu ne laa gis. Dugg ci biiri jësig, jësig yi wër ma, ñi ma àndaloon ñëpp taxaw ca tefes ga ni nii, ma geesu, ndox mi egg ma fi, gis ñëpp yanu seeni loxo, ma xam ne kon y a quelque chose. Ànd ak ay garde, ñu taxaw ci tefes gi, nga geesu leen, ñoom ñëpp yanu seeni loxo. Mënumaa jot rabi dex yi, yore sama fetal, ma mujj dëpp. Ndekete man du càggee na man la neex ma dëpp, dañ maa dëpp. Man daal bi may egsi ci ñoom rek li ñëpp wàcc seeni loxo. Man leen lan, ñu ne ma yaa ngi woon ci biir jësi. Waaw, am ñàngoor fanaan ak man ci lal ba bët set,